Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa oustaz. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkale tamit ci bis bi nga xam ne yaa ngi ko jagaleel alquranul karim. Mu mel ni rek da nga am ci sa dong yi ku xam ne macha allah jàng na ba wattu téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala. Tey nag nga daal di dajale mbokk yi ak am di jàmm yi yëpp pour wan leen liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko doon def ci daara ji, muy jàngal ndaw Yàlla yi téere bi Yàlla bi ba ñu wattu ko. Waaw, fa tabaarakallaa, tey nag di bés bi njëkk ci bi nga xam ne organisé nga ko fii ci koñ bi. Mbokk yi tamit ñëpp ñëw nañu wuyu si la ci bés bi. Ma bëggoon la laaj rek yaa oustaz, bésu tey bi yow nan nga ko dundee ak bi nga demee ba am lii sa xol, lan nga yëg ci sa xol tey ci bànneex?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëriñ Top, na nga def? Alhamdulilah, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax. Bis bi di bisu alquran moom bisu mbégte la bépp jullit nag. Am nañ ci kontaan te lool ci wuy si gii nga xamee ne mbokk yi wuy si nañ ko, ndax woote bisu alquran ñëpp wuy si la, rawatina xataayu jamono ni mu demee, sant rek lañ ciy def.
Yaa oustaz, kon loolu am na solo trop, ndax nga woote ni ñu wuyu si la, loolu rek ndam la. Ma bëggoon a xam rek tey daara ji nga xam ne moom nga yor, daara ji nu mu tudd ak nan la activité yi demee ci daara ji, ñi nga xam ne ñoo fiy jàng ak ko xam ne bëgg na fi indi doomam, nan la charte yi tëddee?
Alhamdulilah sëriñ Top, daara ji de ñu ngi ko tuddee góor gu baax ñu wax sëriñ Maam Mor Penda Sëy, liggéey ci alquran lu yaatoo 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 yaatu, di ko ràññee ko ci alquran, moom lañ tuddee daara ji. Beneen question bi nga laajte tamit mooy wàllu daara ji ni muy doxee. Daara ji am na secrétariat, moo leen koo xamee ne daal bëgg na ci ay renseignement tamit, boo ñëwee dina la jox fiche de renseignement yi, wax la maanaam ni ñu doxee incha allah.
Waa daara ji moom ndax daara la ju xam ne dafa am ñuy jàng di wàcc ñibbi, wala dañuy jàng ñoom ñëpp comme internat, ñi nga xam ne dañuy jàng dëkk fi, wala dafa am ñu xam ne nii dañuy léeg-léeg dañuy wàcc dem seen kër, bu ngoonee ñi ñëwaat, ak ñi nga xam ne ñoom dañ fiy nekk tout le temps daal, ndax daara ji noonu la tëddee?
Waaw, daara ji day am na ñoo xamee ne fi lañ féete di ay internat, am na ñoo xamee ne tamit dañuy jàng ba muy di jot ñu dem añi gontaat, am ñoo xamee ne tamit dañ fiy nekk ba ngoon, yenn ba ngoon dem ñibbi. Waaw, noonu waaw.
Waaw, yéen njàng mi moom nu mu tëddee, ndax fànnu njàng mi dañuy jàng alxuraan noonu rek, wala am na ñu leen di jàngalaale tajwid? Ndax dégg naa ci seen jàng bi macha allah muy ñi koy jàng-jàng bu neex, muy tajwid bu am solo daal boo xam ne bu mucc ayib. Ndax dafa am ñoo xam ne ñoom dañ leen di jàngalaale tajwid wala nu mu tëddee daal?
Waaw, alhamdulilah, alquran moom ni lañ koy waxee ci aaya bi rek, warattilil qur'aana tartila. Quran moom dañ ko war a jàng di ko tajwid. Ba tax na daara ji moom dañ koy defal xale yi tatbiix yi lañ leen koy jàngalee. Waaw, ginnaaw bi nga xamee ne xale bi dem na ba wattu ci alquran tamit, danañ ko jëlal yenn téere yi nga xamee ne ñooy jàngale wàllu tajwid ngir mu gën cee kii incha allah.
Waaw, ba tey xale bi nga xam ne moom mosul jàng, dafa ñëw tey tey rek ñu dugal ko ci daara ji, mu ñëw commencé jàng, kooku nan ngeen di def ak moom? Ndax da ngeen di commencé ak moom ca tàmbali ba jàngal ko nan la ñuy liiree ijji ak boole yépp ba mën a liiral boppam door a commencé alquran bi, wala day def jàngam gumba boole ko ak jàng pour mën a liir?
Waaw, alhamdulilah, ñu jàng moom ba pour mu xale bi gën na cee mën a noppal, wala tamit njàng ma gën a mën a gaaw, moom dañ koy jàngal mu xàmmee xaraf yi, fexe ko jàngal nu muy liiree. Bu demee bu mën a liir rek dina la noppal jàngalekat bi, noppal bopp, noppal tamit boppam. Waaw, waaye xale bi doog a ñëw moom xamagul dara, dañ koy tàmbalee fa ñu daan tàmbalee rek, fexe ko jàngal lu mel ne alif ba jiim daal, wala ñu jàngal ko ba siin miim, wala ñu jàngal ko tamit comme façon ijji yi dafa wute te bëri. Waaw, ñun ban ca tànn mooy alif ba jiim daal, xale bi xam yax bi, gannaaw ba mu xam maska yi, xam sitta yi, xam xëcc yi, ba xàmmee ràññee lépp.
Ñu doog ko mën a dawal incha allah.
Waaw, ba tey ma bëggoon laaj ba xam ndax ñi fi jàngale, ndax gis naa fi ñu xam ne ay góor lañ, gis naa fi tamit ñu xam ne ay jigéen lañu. Ndax da ngeen am ay jàngalekat yu góor ak yu jigéen yu xam ne ñoom ñooy saytu xale yi wala?
Waaw, alhamdulilah, am nañ jàngalekat yu góor, am nañu jigéen. Daara ji tamit day jël ay góor di jël ay jigéen, ndax alxuraan moo ko wax, foo déggee rek ñu tudd góor rek tudd na fa jigéen. Foo ne déggee ci alxuraan ne innal muslimina wal muslimaati lay wax, wal muminina wal muminaati, wal qaanitina wal qaanitaat. Kon nag daara ji moom sañun ne ay góor rek lay jël, damay jël ay góor di jël ay jigéen.
Waaw, ba tey tamit ndax lii da ngeen koy door di feetal nii, wala am na ñeneen ñu xam ne jot nañu fee jaar ba mokkal alxuraan, wala yaa ngi door a am ñu mokkal alxuraan?
Alhamdulilah, bu dee fii ci daara ji nag moom, kii moo fi njëkk a mokkalegun alxuraan, muy Cheikh Aliou mii di sama jarbaat. Waaye nag ñi wattoo ci sama loxo moom mënatuma lim lim bi. Waaw, waaye ginnaaw daara ji bi mu sosoo am 3 at nii daal, kii mooy premier résultat bi nga xam ne daara ji génne na ko. Am na nag ñu nekk ci yoon ñoo xam ne wàcce nañ, xëy na feeg déwén incha allah ñu wattu téere Yàlla.
Macha allah, mu mel ni yéen a ngi nekk fii ci Kër Massar, sorewul na ak station bi wala clinique Tunkara, ci quartier bi ñuy wax Madina Salaam. Kon fa tabaarakallaa, loolu tamit jar nañu xam ko, xam ne fi nga nekk moom ku fi bëgg ñëw rek du lu fu naqari ñëw, ndax moom ak garage Ndiaga Ndiaye sax sorewul. Kon fu waay jógee rek pour nga ñëw fii du lu jafe pour nga xam fi tamit. Xam naa incha allah dinañ leen jox numéro téléphone yi, muy numéro yi ngeen di gis ñuy daw ci suuf. Ku soxla jokkoo ak wala mu am benn information ci daara ji ak nu muy doxee rek, incha allahu taala bu wootee ci numéro yi dina jokkoo ak waa secrétariat bi. Bu ko defee lépp lu mu bëgg a xam ci daara ji rek dinañ ko ko wax. Muy liggéey boo xam ne daal bu am solo la. Ginnaaw loolu oustaz, ñi nga xam ne ñoom nga séqal daara ji, ñi lay jàppale ci wàllu njàngale mi, ñooñu noo leen gisee ak tey yow, ndax sa xol sedd na ci ñoom bu baax?
Alhamdulilah, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ loolu, ndax mbir mi moom boo ko bëggee rek résultat day yomb. Wax dëgg Yàlla damaa nekk seen gannaaw rek, waaye résultat yi si bëree bëri ci ñoom la, ñoom ñoo ci ànd ko ak ñoom nag. Waaye alhamdulilah, ay jàmbaar lañ loolu, macha allah.
Waaw, ginnaaw loolu oustaz, ndax am ngeen ay projet, ay mébét yu xam ne mu ngi seen kanam, yu xam ne bëgg ngeen ko def pour daara ji gën a yokk wala njàng mi gën a mucc ayib, ndax am ngeen ay projet daal?
Alhamdulilah, bëgg nañ lool day wax dëgg Yàlla daara ji am barabu boppam bu yaatu boo xamee ne dana féex ci xale yi, lañ bëgg tamit ci xale dinañ ko mën a am. Waaye loolu nag moom la suñu borom dogalagut, ndax location metti na, dund bi seer na, loolu daal jafe-jafe la boo xamee ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan borom bi mu may ñu suñu barab bopp ba nga xamee ne liñ bëgg a liggéey ci lislaam moom, rawatina ci téereem Yàlla bi, danañ ko mën a am incha allah.
Macha allah, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, ndax ay ndaw la yu xam ne ñi ngi jóg jëm ci seen borom, di tàggat seeni moroomu ndaw pour ñu àndandoo dem ci seen borom. Waaye tamit jafe-jafe yi ci nekk yëpp wax nañu ko ngeen dégg, ndax kenn ku nekk xam na luyaas ni mu méttee ci Ndakaaru ak ni mu seeree, te du wàññeeku mukk, chaque année day gën di yokku. Kon nag doon na baax ñi nga xam ne dañuy defal Yàlla, dañuy def te Yàlla rek tax, képp ko xam ne mën nga ci jàpp ba defal leen ndimbal bañ mën a am seen makaanu bopp, ba xam ne dinañ mën a gën a taxaw xale yi tamit, loolu dina am solo. Ndax tey dinañuy gis ñu xam ne ñi ngi yëkkati ay millions di ko def ci lu xam ne amul benn solo, wala ci lu xam ne ay puukare àdduna la, wala ay fo. Te loolu ñu doon def foofu nag, ñi defoon ko ci néegu, ci barab yi nga xam ne fi la ñuy jàngale ndaw yi alquranul karim, def naa loolu moo ëppoon solo. Kon daal mbokk yi, message baa ngi noonu, képp ku ko dégg rek, lu ci waay mën a def pour jàppale leen ba seen mbir gën a mën a tegu ci yoon, bañ mën a gën a jàngal gone yi téere bi Yàlla bi, kon loolu tamit ñu ngi leen ciy xaar yéen ñëpp. Yaa oustaz, ginnaaw loolu sa kàddu gu mujj yi lan ngay tëjee?
Xanaa kàddu yi moom ak cant la rek. Du ñàkk nag mu am ñu ma tudd ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo taxaw ci bés bi lool, yàgg a jàppale daara ji tamit, seen njabootal bi, waaye gisuñu la ñuy joxe ci daara ji rek, dañoo gis ne daara ji seen daara la, bëgg fee liggéeyal suñu borom. Ma ciy tudd, donte du bëri, Ku ci mel ni Sëriñ Moussa Dione mi nga xam ne ma ngi fee ci Italie, wax dëgg Yàlla taxawu na bés bi lool, def na ci lu ne. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala kàttanal ko ba ëllëg lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko ci toolu islam bi rek seen borom yombalal ko. Di sant tamit soxna Penda Daabo mi nga xamee ne moom itam liggéey bi yëpp ci loxoom la nekkoon. Ñu ngi koy sant, di sant tamit soxna Fatou Sow, moom itam ku jàmbaar la ci liggéey bi, ak soxna Marème Diagne, soxna Marème Diagne ak soxna Rahmatullahi Sarr, soxna Leena Diop, mboolem parents d'élèves yëpp daal amal na leen cant, amal na leen cant bu baax a baax a baax a baax, ndax taxaw nañ ci lool lool sax lool, rawatina soxna Marème Diagne nii ak Serigne Moussa Dione. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala kàttanal leen. Waaw, loolu daal lañu amoon ci kàddu yi nga xamee ne mën na seen see dolli di ay kàddu cant. Di la sant tamit yow Serigne Top, ndax wax dëgg Yàlla def nga ci tawfeex lool, taxaw nga ci tamit bu baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom kàttanal, jàppale la bu baax a baax a baax, barakatul Quran.
Amiin. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, ñu daal di xam ne rek mbir mi noonu la tëddee woon, muy daara ju xam ne mu ngi fii ci Kër Massar ci Medina Salaam, daara ju xam ne am na internat, am na externat, xale yi di fi jàng alquran di ko wattu ci wattu bu rafet. Tey nag mu doon bés bi nga xam ne ci lañ doon wane seen bopp, macha allah, ñëpp kontaan nañ, parents d'élèves yi ñëpp daal bég nañu, di ñaan Yàlla rek yal na Yàlla defal leen ndimbal, defal leen tawfiix ak najaax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran lakum ya ustaz.